بظرف الحسنات
سيدة لمحسنات.
Amaat nañu ndigal ci Cheikh Mamadou Mountakha Xaadim Rasoul, Serigne Mamor Mbakke xalifab Cheikh Massamba ak mbooleem njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasoul, li ko tàmbalee ci njabootuk Cheikh Modou Moustapha ba ci njabootuk Cheikh Mamadou Mourtada, tàmbalee ko ci njabootuk Soxna Fatija bintu Serigne Touba Xaadim Rasoul ba ci njabootuk Soxna May Mbakke Soxra. Ki jot ndigal li nag mooy jàmbaari Cheikhul Xadim ji, mooy Cheikh Mamadou Lo Ngaabu. Mu ànd ndigal li nag ak mbooleem njabootuk Soxna Aysatu Mbakke, ñu gën koo miin ci Soxna Mbeen Ngaabu, muy aji Soxna Jaxate ak Soxna Mam Ami Lo. Ñooy fàttali nag bokki jullit yi ak bokki taalibi yëpp màggaluk Soxna Mbeen Ngaabu bintu Xaadim Rasoul, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ren nag mu war a doon dimanche le 26 mai 2024 ca Ngaabu, yamoo nag ak 17 ci weeru diggu kori. Cheikh Mamadou Lo Ngaabu ne bis boobu danañu ko amal ca nañu ko baaxoo amale, muy njàngum alquran ak xasiida. Bu nu yeggee nag ca tàkkusaan ja, dana fa amal waxtaan wam solo wam fa baaxoo am. Sëriñ bi ne mi ngi ko yëgal mbooleem daaray alquran yi nekk ci réew mi, bàyyiwut fenn, ak mbooleem jàngkat ci xasiida yi fu ñu mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew. Di ko yëgal mbokki jullit yépp ak mbooleem taalibe yi aju ci yoonu murit ak fu nu mën a ne. Fàttewut nag mbooleem buntu këri Cheikh si àndoon ak Sëriñ Tuubaa ba laq ngërëm, bàyyiwut. Di ko yëgal nag mbooleem njabootuk Soxna Mbeen Ngaabu gi ak fu nu fi mën a ne, ak mbooleem ñi yaroo ci kër gi te soxna si yaral leen boppam. Di ko fàttali mbooleem turandoo yi Soxna Mbeen Ngaabu yëpp ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër. Daayira Tuubaa ci njiital Soxna Mbeen moom Sëriñ Sam Ndulo ak Soxna Mbeen moom Sëriñ Moodu Maamun Ñang, Soxna Njóoba Mbàkke moom Sëriñ Moodu Faati Xari ak Soxna Kiné Jóob. Di ko fàttali Soxna Sille mi nga xam ne moo jiite mbooleem sët daayira yi Ngaabu yi ci njiital Soxna Faat Surang ak Soxna Maam Astu Mbàkke Murtada ak mbooleem njabootuk Soxna Sooda Mbàkke. Waa Ndakaaru ci njiital Soxna Nafi Mbàkke ak Soxna Maggan Mbàkke moom Sëriñ Moodu Faati Xari. Fàttewul nag Soxna Mbeen Mbuub ak Soxna Siini Caam. Sëriñ bi nag di ko fàttali Sëriñ Idi Diouf ak Sëriñ Mbay Diouf ak Sëriñ Moustapha Aan ak Sëriñ Seex na Sëy. Di ci soññ nag daayirey Ndiireen yi ak daayirey Musnaar yi. Di ko fàttali mboolem kilifa yi mu nekkal ci dëkk bu tedd bii di Ngaabu, seeni baay ak seeni maam sëriñ bi andi woon. Njabootuk Cheikh Ibrahima Lo ci njiital Sëriñ Moustapha Lo ak njaboot, ak waa kër Sëriñ Masamba Mbakke ak mbooleem ko aju ci Soxna Isa Diop, ak waa Mbakke Kajoor, rawatina waa kër Sëriñ Mbakke Soxna Aan ci njiital Sëriñ Baara Mbakke mi ab xalifaam. Sëriñ bi di ko fàttali waa kër Cheikh Samba Diaga Diop ci njiital Alaaji Cheikh Diop Ngaabu ak mbooleem njabootuk Cheikh Xaali Baba Joxumpa ak njabootuk Sëriñ Isa Gueye Bakura. Sëriñ bi fàttewul waa Kokki Diop ci njiital Sëriñ Xabban Diop. Sëriñ bi di ci soññ bu baax njabootuk soxna si, rawatina sët yi, ci njiital Sëriñ Cheikh Abdou Mbakke ak Soxna Xadi Mbakke. Sëriñ bi ne waa Ngaabu mi ngi leen di soññ ndax yéen a war a dalal gan. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, bisub Soxna Mbeen Ngaabu, dimanche le 26 mai 2024 ci Ngaabu. Teew yàlla nay sa fajuk aajo.
وأن يجيب من سكي.